Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Ginnaaw bi ma nuyoo waa Thiénaba gi yëpp, nuyu xalif généralu Thiénaba Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nuyu Baye Abdourahim ak Baye Assane ak ñi nga xamante ñoom la ko bokkal ñëpp, nuyu aussi sëñ Jibi ak ay rakam, nuyu daan waa ahlu Cekkeen ak it waa commune bi yëpp itam, autorités yi commune bi, sous préfet, continuer préfet ak gouverneur, dem ba ci ministre de l'intérieur, président de la république. Maa ngi nuyu ñëpp. Dans un premier temps, maa ngi rafetlu ni nga xamante ni noonu lañ doxale julli gi, ci respecté li mooy mesure barrières yi, maanaam ci respecté taxawaay yi nga xamante ni moom la ñu war a jël ci côté santé, di bañ a nuyoo, di yor ay masque, di jël ay distance ci suñu diggante. Mesures yooyu, di raxas suñu loxo, yooyu gis naa ni appliqué nañ ko ci julli gi. Loolu maa ngi koy rafetlu, di ñaan itam nit ñi gën a continuer ci loolu, bañ a baisser garde, maanaam bañ a wàccee seen loxo, ndax feebar bi jeexagut. Di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi. Beneen bi ci des, di nuyu, di rafetlu aussi président de la république ni nga xamante ni noonu la gérer programme bi mu tëral ci feebaru mbas bi. Wàññi na départ bi, wane na carrément ni feebar bi metti na, feebar bi garaaw na, guerre lañ nekk. Biñ demee ba ci biir, ba nit ñi sentir nag ni lii kat am na solo, fulal nañ ko, mu soog a nag wàññi tànkam, nit ñi gën a mën a dem ci seen liggéey, ba tax ay xiif ak i coona wàññeeku. Loolu yëpp nag ñu def ko ci contrôle autorité yi nga xamante ni mooy autorité d'état yi ak itam ñi yore santé. Loolu taxawaay yooyu ñu ngi koy rafetlu bu baax. Bu loolu passé itam, ñi nga xamante ne muy ndimbal yi nga xamante ni état bi mi ngi koy joxe, état bi moom déterminé na li muy joxe. Nee na lii laay joxe ci waa bourse familiale, nee na lii laay joxe ci li ñuy wax delta, maanaam yeneen ndimbal yi ci des. Li ci des nag muy commune bi ak population bi ci boppam. Commune bi am na lu mu génne, léeg-léeg ñu ne 15 millions, léeg-léeg ñu ne 15 millions 500, lu mu ci mën di doon, génne na xaalis. Population bi am na lu ñu génne ñoom itam, yóbbu ko commune bi. Bi ginnaaw bi commune bi, maire bi bindee ay lettres, ku ci mel ni man, commune bi moo ñu bind lettre, demandé ñu ñu participer, ñu participer. Xaalis yooyu nga xamante ni participer nañ ko ci, dañ ko war a génne, waruñu ko fee bàyyi muy dem bay ay larax wala muy dem ba yàqu. Ceeb la, buñ ko gardee lu yàgg day yàqu. Te fi mu ne nit ñi soxla nañ ko. Fa mu gënoon a méttee ñu ngi koy passé, dem nañu ba weeru koor wi jeex, ñu ngi jëm ci nawet, di jëm ci ruuj. Xaalis a ngi fi, ceeb a ngi fi, nañ séddale xaalis boobu ak ceeb bi. Li nga xamante ni Yàlla def na état, commune bi amal na ko boppam, muy fonds de dotation, toll ci ay 20 millions, mën naa am lu ko ëpp, mën naa am lu ko yées. Lañ war a jënde ceeb, jënde ko ay diwlin, boole ko ak li population bi joxe, moo xam 3 millions la, moo xam 2 millions la. Laaj itam société yi nga xamante ni ñu ngi ci biir commune bi, ay Henan Chine, ay yeneen sociétés yoo xamante ni ñoo ngi fi, dañoo war a joxe seen participation. Nit ñi nga xamante ni ay personnes privées la ñu am ay 100 hectares, ñii am ay 200 hectares, ñii am ay 300 hectares, dañoo war a dugal seen loxo ñoom itam ci xeex bi. Ñoom it dañoo war a joxe ay nit yu ñu joxe. Da ngay gis kenn nit ñu jox ko 300 hectares, kenn nit ñu jox ko 100 hectares. Or commune bi ci boppam suuf si jeex na. Kon nag ñooñu nga xamante ni jox nañ leen ba muy neex suuf, ñu bokk ak ñoom, dëkk kook ñoom, muy ay délibération yoo xamante ni maire bi moo ko joxe. Ñooñu nañ dugal seen loxo jàppale maire bi, mu nekk ceeb bu doy sëkk, ñu tasaare ko, jox ko population bi. Boo demee ci yeneen communes yi, ay 40, 50 millions, ay 60 millions la ñuy jënd ceeb joxe ko seen population, ndax président bi wan nañu yoon, néewul nañ dimbali nit ki, dañu nañ dimbali Famille bi, nañ dimbali njël li, nañ kooku ginnaaw njël li la ñuy dimbali. Boo xoolee njëli Thiénaba yëpp li fi nekk, Thiénaba ci boppam, nitu Thiénaba, Yàlla may na leen ay nit yu Yàlla may, ñooñu mën nañoo dimbali seen bopp. En attendant, ndimbal na ci fekk loxol borom. Li nga xamante ni joxe nañ ko, nañ ko dolli. Buñ ci munta dolli, nañ ko génne joxe ko. Waaye buñ ko téyee day yàqu. Loolu daan ci gàttal, man moom laa doon wax ci affaire Covid 19 bi. Di rafetlu bu baax taxawaay yi nga xamante ni président bi taxaw na ko, di rafetlu bu baax ñi nga xamante ni itam imam ratib ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane ci ndigalam doxe nañ ko Thiénaba. Yàlla na fi Yàlla def feebar bi jóge fekk jàmm ak salaam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp itam, ndax loo gisee jàmm rek. Li ngay signalé léegi muy ay xuloo, ay xeex, ay dem ay gendarmerie di délibéré yoo xamante ni nit ñi d'accorduñ ci. Yooyu yëpp ay yoo xamante ni xajul Thiénaba. Thiénaba, Yàlla da leen a jox ay kilifa, donc kilifa dañ ko war a jox cër. Kilifaa ngi fi, boo ko joxee cër ànd ak moom, njariñ lay doon ci dëkk bi. Su fekkente ni cër boobu des na, ànd ga des na, jubóo gi des na, gendarmerie bari na ay tànk Thiénaba, tribunal bari na fi ay tànk, ca doomi Thiénaba la ñuy yóbbu tribunal, doomi Thiénaba la ñuy yóbbu gendarmerie. Loolu rafetlu wuñ ko. Jàmm ak salaam, topp ci doom, topp baay, baay jiite, ñu digal dégg waxi mag ñi, autorité yi nga xam ne Yàllaa leen fi teg, ñu jiite, xam ni nag ni ñu jiite itam Yàllaa leen fi teg, bu ëllëgee dañ fiy jógee. Waaye comme Yàlla def na ñu jiite, ñun ñi ñëpp ñu d'accord ci nangu ko. Waaye nag jiite ba na baax, bu ñu téyee ceeb bi di xaar ay ëllëg. Waaw, loolu daan man ci sama gis-gis mooy li nga xamante ni ay taxawaay la lu ñu war a taxawee ci côté Covid 19 bi. Di sant ñëpp nag, yéen ñii ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla may kilifa gi Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck gudd fan ak wér, ak ay rakam ak ay njabootam ak waa commune bi yëpp. Bàyyi fàttewuñ kenn, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi balu àq ci bisu weeru koor wi, ci koor gi, di bal àq ñëpp. Yàlla nañ boole bal waa, Yàlla nañ boole bal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.